أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأبرار المتقين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di jiital ci loolu lépp yéen ñi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel ci seen chaîne bii di Zahra TV. Ginnaaw loolu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa am ab xadis boo xam ni daf ñu ko jàngal, ki nga xam ni moom mooy Waasila ibnul Asqa, saxaab bu mag bi, daañu koy nettali. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dafa wax ci xadis bi nii: jox nañ ma li nga xam ni moom mooy attiwaal, saari nga xam ni mooy attiwaal ci Alquran, mu remplacé téere bi nga xam ne moom mooy at-Tawraat. Attiwaal nag, buñ ko waxee, mooy saar yi nga xam ni mi ngi commencé Baqara, dalee ko ba fi nga xam ni moom mooy suuratu at-Tawba. Teg ci ni ñi jox ma li nga xam ni moom mooy almanin, saar yi nga xam ni mooy ay almanin, mi ngi commencé suuratu Yunus ba suuratu Ash-Shu'ara, mu remplacé li nga xam ne nii moom mooy téere bii di al Injil. Mu jox ma nag li nga xam ni moom mooy almasani, di saari commencé Namli ba suratu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu remplacé li nga xam ni moom mooy al Azabur bi nga xam ni moom wàccoon ci Seydina Daawud. Mu tekki ni wa fuddiltu bil mufassali, ñi daan may gënaleel nag, ñi naan may, maanaam ñi jox ma bonus li nga xamante ni bi nii mooy al mufassal. Al mufassal buñ ko waxee mooy saar yi nga xamante ni bi nii moo commencé suratul Fath yi ba suratu Annas. Ci loolu nag ci lañ fës yéene ñëw ak yéen ci programme bu yees boo xam ni Zahra TV wala ndongay daara Maam Ahmad Ndack Seck ñoo leen koy may diiru weeru koor gi yépp, di leen ci gunge bés bu Yàlla sàkku rek ak saar bi nga xam ni moom la ñuy indi ci saaru Attiwaal ak saaru Almanin. Fës yéene ci def ay waxtaan, def ci ay gëstu ak ndongo yi nga xam ni ñoom lañ nekkandool ci daara ji di jàng li nga xamante ni bi nii moom mooy xam-xam. Loolu nag yéen a ngi koy am di li ko fàttaliwaat ci chaîne bi nga xam ni moom mooy Zahra TV. Bés bu Yàlla sàkku rek, bëccëg gu nekk nañ ci ànd ak yéen ak ndongo bi nga xam ni moom lañ ciy àndal. Di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ngir dara ci programme bu mucc ayib bi man leen a raw. Di leen jox dig daje ba koor ga, incha Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.